Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala kulli xaalin. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil xalqi sayidina imaamillahi almuxtaar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentaam ki mu weexaloon démb, mu tudda Muhammad Ibnu Abdullah. Yàlla dogal ci mbaaxam ak yërmandeem mu ñuulalaat ko, mu tudd Seydina Limaamu, kay doomu maam Alasaan ak maam Kumba Ndooy. Yàlla na Yàlla yokki leeram, yeesal yërmandeem ci moom ak njabootam ak i waajuram ak i saxaabaam mboole seen. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Di ñaan Yàlla yàggal fi sunub xalifa Seydi Muhammadul Muxtaar ak njaboot gépp ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di ndokkeel nag ñi nga xamante ni ñoo taxawu woon bëccëg ak seen guddik maam gi nga xamante ni mooy xayri xalxillaahi, li Yàlla bind moo ci gën, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, muy sunu waajur Seydi Maam Libaas, di ko ñaanal ak di ko ndokkeel, ak sunu waajur Seydi Muhammadul Amin, di ko ñaanal ak di ko ndokkeel, ak njaboot gi yëpp ak ahlulaay gi yëpp. Di ñaanal ñi tawat, Yàlla na sama borom ba fëgg seeni bopp. Ñi nekk ci tiis, Yàlla teggil leen ko. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci xat-xat, Yàlla dimbali leen ba ñu génn ca. Duñu fàtte ña tukki ak fu waay mën a nekk ci àdduna. Di nuyu di ziyaar sunu sëriñu daara, Sëriñ Modou Ndoye Ibnu Baye Ndiouga ak rakkam Seydina Isa. Waaye di ziyaar Oustaz Idi ma nga xamante ni moo njëkk a def ci ñun li nga xamante ni mooy xam-xam. Di nuyu képp ku ñuy déglu, di ñaan audio bi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. Audio bi daal yaakaar naa tey danoo fas yéene waxtaane nag li nga xamante ni mooy la xew gannaaw ba nga xamante ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam génn na àdduna. Ndax ñun ñëpp bu nu bëggee wax ni kii kat faatu na, li ñuy wax mooy génn na àdduna. Waaye bu egsee ci Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam day doonu waxin. Ndax sunu mufti bu mag bi imaam Muhammadu Sahir mi ngi wax naan ruuga moo def jantuk njolloor suux si Isaa ruulaahi seydi Isaa ruuhu raxmaan xëy di samsan fil anaam. Imaam Sahir nee na ruug Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam bi mu génnee dafa def jantuk njolloor nag suux si maam Seydi alayhi salaam. Maam Seydi ba mu xëyee doonub janta ci mboolem àdduna bi. Bi paase nag wax nan Seydina Limaamu bésam yu mujj ak naka la génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Waaye muy xew-xew boo xamante ni yemul woon ci benn bés, yemul woon ci ñaari bés, yemul woon ci ñetti bis. Moo tax kenn waru kaa waxtaane benn yoon rek pare si, ndax dafa am yu xewaat ci ginnaaw xew-xewu génnuk àdduna Seydina Limaamu boobu, muy loo xamante ni ba tey ahlulaay bàyyeeguñ ci xel. Ndax keroog bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam génne àdduna, alxuraan dafa commencé di fireeku, xadiis yi nag commencé di fireeku ak di sax. Ndax xadiis boroom xam-xam yi Yàlla dimbali, surtout ña sa amoon baatin, amoon nañ ciy dégg-dégg ak di natt. Waaye li ëpp ci ñoom lañu déggoon ak lañu natt, ñii fekkewuñu ko, ñii xamuñu naka la, ñii xamuñu fan la. Yàlla nag dafa dogal ñun waa ahlulaay ak lu nu nit mën a wax garaawul, Yàlla dogal na xadiis yi fireeku na sunu kanam, aaya yi fireeku na sunu kanam, xam nan naka la, xam nan fan la, xam nan si ñan itam la ko Yàlla dogale. Moo tax keroog bi nga xamante ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam génn na àdduna, ba maam Seydi toog ñetti fan di door a ñëw nag pour rob ko. Du yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ni Mahdiyu de bu génnee àdduna Isaa moo koy jullee. Moo tax imaam Saxiir ni dañ ni woon Mahdiyu Isaa yi doon jaraafam, moo di doon naibam, moo koy jullee. Lii am na. Imaam Saxiir nag nee na loolu am na. Kon xadis boobu njëkk naa fireeku. Beneen bi mooy wàccuk Seydina Isaa boobu. Alxuraan daf ko waxoon ni wa innahu la ilmun li saatin fala tamtaruuna biha. Alxuraan nee na wàccuk Isaa dafa bokk ci ni xamee ni saa jigéen na, muy waxtu wa.
Mu ni bu kenn am ab sikki sàkka si ni Isaa mii dina ñëwaat, ndax démb ban dee werante ci rey gi, Yàlla nee na rey ñu ko, daajuñu ko, dinaa ci ñëw. Ñëw Seydina Isaa nag ban importance la am ba ñun laay ñu war ci bàyyi xel. Déglu Cheikh Muxtaar, wala balaa ñoo dugg ci Cheikh Muxtaar, mais wàccuk Seydina Isaa boobu la ca xew dafa bëri lool, ndax dafa am ci lenn ci xadis moom la waa àdduna di tegtaloo des fois ngir bëgg di ñu weddi ak di ñu jéem a tiiñal. Te nag damay wax ni wax dëgg Yàlla amul xadis wala alxuraan bu mën a weddi Baay Laay, ndax bu amoon ñun ñëpp dootuñu déglu, dootuñu seetaan télé. Seydina Isaa nag wàccam, pour ñu xam ne anam bi ko Yàlla defe fii noonu la mane, noonu la nekke, il faut que ñu xam ak jàngat nan la ko Yàlla aje woon démb. Beneen bi ma la ci joxaat tegtal mooy ndax Yàlla Seydina Isaa rek la aj wàccee ko. Lan moo ñuy àtte? Boo nee xadis ñu ne xadis boobu wéru, mais alxuraan kan moo sañ ñu wéru? Moo tax Yàlla sunu boroom keroog ba mu bëggee tiiñal yahut yaak nasaara ya sa seen wax ya, moo tax mu ni wax xawlihim, ñoom de ci seeni wax, inna nee nan ñoom xatal naa rey nanu Masiix Isa ibnu Maryama rasulallah. Ñoom de ci seeni wax Yàlla nee na nee nan rey nan ki nga xamante ni mooy Masiix di Isa ibnu Maryam kay ndawal Yàlla. Yàlla nag ni wama xataluuhu, nee na reyuñu Isa, wama salubuhu, daajuñu ko, walakin li fi nekk subbiha lahum, dama kaa weccee kaneen si ñoom, maanaam dama koo soppi. Foofu nag la boroom xam-xam yi daanoo, foofu la boroom xam-xam yi ndërmeeloo. Boo demee si mufassiruna yi am nan werante. Demal si tafsirul Banwa, ñii nee nan Yàlla bi muy def loolu dañu jël jëmmuk Isaa bàyyi fa, jël ruuwu, maanaam jël kanamu kële jox ko, jël kanamu Isaa jox kële. Ñii ni déedéet, Yàlla ba mu dee wax ni aj na ko, léppam la aj, bàyyi fa dara, kam ka waaj kam ka wecceel nag la fa bàyyi, ñu jox ko jëmmu Isaa. May wax ni ñun ñëpp ku ci am oto, oto bi weex nga di ko dawal, ñëpp xamee la ko, nga xëy oto boobu noonu dugal ko garage, changé ka, ñëw gaare ko, kenn xàmmeew ko, werante dina am. Koo ni sama oto ba moo nekk nii te mu yor couleur bu ñuul te ñëpp xamee woon ko weex ak beneen forme te nga tollariwaat ko, non dina jafe lool. Kon nan nga leen di maanaam convaincre mooy danga naa leen man de dama changé couleur bi, dama kaa tollariwaat. Waaye Yàlla nag nee na Isaa dama kaa soppi, walakin subbiha lahum, luñ soppi nag dootul mel na mu meloon si bu njëkk. Kon Yàlla foofu la leen réeralee, wan leen ni Isaa joxaat naka ba nee na melo. Duma ci yàgg. Yàlla nee na wa inna lazina, gaaña nga xamante ni ixtalafu fiihi la fi shakkin minhu, ña ngay am maanaam ak réeru, am ak wuute si mbiru Seydina Isaa mi, si daajuñu ko, reyuñu ko, dama kaa soppi. Nee na ñooñu dañ ñi ngi si ab sikki sàkk. Maa lahum bihi min ilmin, Yàlla nee na ñoom amuñu sa benn ab xam-xam, illaa ndere ittaba'i zann, danoo topp ak njort. Yàlla ni nag wa maa xataluhu yaqinan, nee na reyuñu Isaa dëgg-dëgg. Waaw, Yàlla ni bal lii fi nekk rafi'u laahu ilayhi, Yàlla si boppam moo ko aj fam mu nekk. Mu ne nag ma wakkaana nekk na allahu Yàlla azizan xakiman, azizan di ku noot, xakiman di ku xarañ, moom suñu borom subhanahu wa taala. Ndax lii may wax moom rek moo ko man, moom rek moo ko sañ, moom rek moo ko xam. Yàlla sunu borom nag ni wa inna min ahlil kitaab illaa la yuminanna bihi qabla mawtihi, nee na lenn ci waa ahlul kitaab dinañ ko gëm balaa moo génn àdduna moom Isa ibnu Maryam alayhi salaam. Yàlla nag ni wa yawmal xiyaamati yakunu alayhim shahidan, danga naan yakunu moom Isa dana nekk alayhim ca moom shahidan, ab koo xamante ni témoin lay doon, ñoom itam dina nekk si ñëkk a gëm itam dana nekk témoin ci moom. Kañ? Mu ne yawmal xiyaamati, muy bésub taxawaay ba. Kon mbiru Isaa wa ngoogu Yàlla changé na ko, def ko ku ñuul, wàcce waat ko fii Sénégal. Ku bañ nag alxuraan a ngi noonu. Waa léegi lan moo tax bu Isaa bi am coow, am baneen bu nekk ci alxuraan te amul coow? Ban moo nekk ci alxuraan?
Yàlla waxe na aj ci baneenu waxin. Nan la ko Yàlla waxe? Yàlla nee na yonent bi subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Yàlla nee na subhaana lazi, tuddanaa sellas buur bi nga xamante ne asra moo rañaanal bi abdihi jaamam ba laylan guddi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Yàlla nee na rañaanal naa rasulillahi jële ko fee nga xamante ne mooy Màkka, yóbbu ko fële nga xamante ne mooy Jérusalem. Masjidil aqsa boobu nag mooy fa nga xamante ni barkeel nan la ko wër, barak naa xawluhu la ko wër si ay yonent la Yàlla bëgg wax foofu. Lan la doon doy yonent bi ba tax nag ba mu ko israawee mu miraaj ka aj ka sa boppam, mu ne leen nuriyahu ngir ñu wan ko, ngir ñu xibaar ka, ngir ñu dëfale ka, ngir moom yonent bi ñu xamal ka li nga xamante ni mooy sunuy kawteef min ayatina innahu huwa samiul basir. Ndax moom kat sunu borom subhanahu wa taala as-sami mooy borom dégg, al basir mooy borom gis gi, ku mu wan nga gis, ku mu dégtal nga dégg. Waa léegi yonent bi lii bam ko nettalee, yahudi li njëkk a teg ak ñi nga xamante ni mooy maanaam waa Màkka, li njëkk a teg mooy daan ko calculer kilométrage u Màkka ba Jérusalem, ni ko lii day gëléem moo gën a gaaw si ñu nii nii war weer la koy dox, yow nga ni def nga ko si benn guddi. Pourtant yonent ba mu ko waxee andi na coow taxu ñoo jóg, mais yow gëm nga ni si benn guddi googu Yàlla rañaanal na rasulillahi aj ka ba noppi wàccewaat ka. Léegi nag ñu wax la wàccu Isaa, nga indi xadis bu ni noo day langaamu si ñaari malaaka, am ñoo xamante ne dañoo taxaw di ko séentu, ni kon laayeen li ñuy wax du dëgg, ndax nee nañ Isaa juróom-ñaari asamaan lay wàcc. Waaye léegi yonent bi ko Yàlla di aj ku ko gis kenn, Alxuraan aka nettali. Moo tax sax am na werante, ñii ni déedéet dafa dem si baatin, ñii ni déedéet dafa dem si zahir, waaye Yàlla nee na aj naa ka. Kon Yàlla ni muy defee mbir yooyu moom rek moo ko xam. Mu aj yonent bi wax ko ci Alxuraan ñu gëm ko, mais yonent boobu ba muy wàccaat nu mu def? Dañuy yem di sukkandiku si ni alburaax la war yéeg, alburaax la war wàccaat. Waa léegi alburaax moomu noonu ñun dañ kaa gis, gisuñu ko, ay xadis moo koy fësal. Kon bu ne laa Isaa nii lay def ak nii lay wàcceek, non, yooyu mbiru sunu borom la te mbiru baatin la, nekkul ñëpp la ko yekkiwal ñu mën kaa gis. Kon laay Maxtaar nañu dal te xam ni Alxuraan daf koy layal ci démb di ko layal ci tey, alayhi salaatu wasalaam. Kon aaya yooyu noonu ku bëgg a gëstu demal nga xooli ko, di nga xam ni ñun kat li ñu gëm dafa wér. Te Yàlla nag bi mu dogalee Seydina Isaa di wàcc fii lépp ma ngi ko jaarale ngaa xam fa beytil mahmur nekk muy kër Maamur. Maam Seydi alayhi salaam ware saxaar Tiwaawan ba Yaraax. Tiwaawan ba Yaraax nag set gaar la, muy équivalent wu juróom-ñaari asamaan yi. Bi mu wàccee keroog ba ñépp dee nelaw, ndax yonent bi démb damay dégg Oustaz Ibulaay ni ba muy jëli julli saxaaba yi dañu tëdd di nelaw, Yàlla yee yonent yi. Fii nag xoolal boroom xam-xam yi ñu ngi nelaw, mais labbe yi ña nga toog Yaraax naan Isaa tey jii lay wàcce Yaraax. Maam Seydi ñëw nag daal di leen di wetu ni ñu tudde Isaa nañu teggi. Keroog école Sainte Marie bu Hann bi fa la Seydina Isaa jullee si li mag ñi nettali. Moo tax école boobu doon tey boo fa demee ma ngay gën di nàngam. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu tawféex si gëm gi ñu gëm. Kon noonu la wàcce gi demee. Waaw, si anam boo xamante ni nit koo xamante ni dégg na ko te amop xel di nga ko mën a gëm. Kon Seydina Isaa ba mu ñëwee nag fekk mag ñi macha allah li libaas ñang wax, fekk nga gëmi jooy ba seen xol fees, waaye nag sab taxawaay tax na ba seen xol féex yow maam Seydi alayhi salaatu wasalaam. Su ma juumul wayu noonu la. Moo tax Cheikh Muxtaar ni man ma fekke mbir mi, xaar leen ma wax leen nu mu demee. Moo tax Cheikh Muxtaar ni wala ma ba nga xamante ni tam mat na pare nan dofi na xoo denc kii di Seydina Limaamu. Waxaafa taxaw na xalifatuhu ka nga xamante ni mooy xalifaam ka ko uutu, ndax yonent bi moo ni woon al anbiyaau ixwatul ilaat, nee na yonent yépp ay mbokkalan ci lii nga xamante ni mooy li leen Yàlla yónni. Ummuhaatum shatta, seeni xeet danoo uute, diinuhum wahid, waaye seen diine benn la. Mu ni wa ana awlaahum bi Isa Ibnu Maryam, man maa gën a yay si yonent yi ci Isa Ibnu Maryam. Mu ni innahu lii mbir tey mbir laysa bayni wa baynahu nabiyun, nee na sama digganteeg Isaa yonent doxu si. Mu ni wa innahu naazilun, nee na Isaa day wàcc.
Wa innahu xalifati fil ummati, te Isa dina nekk sama xalifa si sama xeet. Moo tax Cheikh Muxtaar utiliser baatu xalifa, yonent bee ko wax. Xadis bu wér la, boo demee si téere bu ñuy wax Bustaanul Arifin, bu ko gaa yi dindiwul, anciens yi de mi ngi ci ba tey. Te xadisu dajjal waxoon na ni su ma yujjiwon Isa Ibnu Maryama minal xibalil maxribi musaddixan bi Muhammadu Rasulullah. Nee na Isa nag dana jóge sa fa gën a sori ci sawu ya, ñëw dëggal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy di Muhammad, bàyyi lay di Muhammad. Cheikh Muxtaar nee na nag sa la taxawee doomam ji Seydina Isa, nan la def? Mu ne wa waaza, ma daa mu daal di waar, waazan naasa nit ña, waazan sadidan, waaraate wu dëgër nag. Mu ne nag wajaddada, mu daal di nag ñëw taxaw défendre, doxal li nga xamante ni mooy maanaam xeetu risaale bi ko Yàlla yónniwaat fii. Waaw, ndax yonent yi dañu am ñett, muy nubuwatu tasrixin, ñoo xam te ni dañ leen a yónni jox leen sharia. Am nubuwatu tasdiixin, am ñoo xam te ni dañ leen a jox maanaam ngir ñuy dëggal yonent yi leen fi jiitu woon ak yonent yaa ñu jamonoon teel. Am ñoo xam te ni nubuwatu tajdidin lan yor, muy ñoo xam te ni dañ fi fekk ay sharia ñëw di ko dundalaat. Seydina Isa boobu la taxaw, moo tax Cheikh Muxtaar ni wa jattal moom maam Seydi alayhi salaam beesal na, feddali na maakaana abuhu imaamillahi, la nga xam te ni Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam nekkoon naka ya amuru minal maaruf, di ko digle ci lu baax, wa yanha anhum minal munkar, ak di ko tere ci lu bon. Ndax bàyyi laay mboolem sëriñ si raw na leen ci waare, tere ko digle lii leen jool ma doore. Nee na nag bi maam Seydi defee loolu, lan moo tax sax taxawaay tax na ba seen xol féex? Mu ni nag war a jaat sala delloo qul naa si ilayhim, xeluk nit ñi sa ñoom. Ndax ba Seydina Limaamu alayhi salaam génnee àdduna, Cheikh Muxtaar nee na la daloon saxaaba yonent bi démb, ñii jaaxle, ñii tëx, ñii lu làmmiñ ba far na wedam, ni ko imaam Saxiir mu baax mi nettalee. Nee na looloo daloon saxaaba Seydina Limaamu yi, mais ba maam Seydi waxee rek ñoom ñëpp nag dellu si nan. Ah, léegi nag maam Seydi alayhi salaam taxaw na, ñu dem songi xutbaam. Ban discours la njëkk maam Seydi alayhi salaam njëkk def? Muy discours boo xamante ni dañ ci war a bàyyi xel. Maam Seydi gannaaw ba mu nuyoo dafa ni leen: usallimu aleykum, maa ngi leen di nuyu, waasarukum, di leen xamal bi an abana, kani sama baay imaamallahi, kay ilimaanu Yàlla ji, xattuwa fiya, génn na àdduna. Ay li ma si nam ma xat xaraja min ad-dunya, bàyyi laay génn na àdduna. Ñu ne ko àdduna mooy fan? Mu ni daaril fanaa i, muy kër ga nga xamante ni day jeex, ilal axirati, jëm sa kër ga nga xamante ni daaril xaq, mooy kër nga xamante ni kër gu dëgg la, wal xaraar, ak kër guy sax. Mu ne waalamu, xam leen, annahu moom Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam kaana nekkoon na yad'u, di woote, ilallahi, jëmale si Yàlla, bi diinil xaalis, si diina joo xamante ni dafa sell te set. Walam yakun, masta nekk moom Seydina Limaamu, yad'u, di woo, ahadan li nafsihi, kenn ci boppam. Mais xoolal bi lépp discours ak importance bi mu am. Lii ba bàyyi lay génnee àdduna la ko maam Seydi alayhi salaam wax, te moo fi sax ba tey. Maam Seydi ni nag fa man kaana, képp koo xamante ni yuuminu billaahi, gëm nga Yàlla, wa rasuli, ak yonentaam, fal ya'buduhu, na nga jaamu Yàlla, wal yuxlis, nga daal di sellal ibadatuhu, sa jaam goog, bilaa israakin, te bu mu ànd ak benn bokkaale, moo xam bu mag la, moo xam bu ndaw la. Mu ni nag wa man kaana, képp koo xamante ni nekkoon nga ya'bud, di jaamu, li ru'yati abbi, ngir sama baay daf fee nekkoon rek, imaam allahi, ka nga xamante ni mooy Seydina Limaam, mu ni fal yatruk, na nga bàyyi ibadatuhu, sa jaamu googu, li annahu, ndax moom mada wëy na, kama mada, ni ki mu wëy, allazina, gaa ñi nga xamante ni kaanu nekkoon na min qablihi, si di ko fi jiitu. Li anna Allaha taala xaal, ndax Yàlla wax na: kullu nafsin daa'iqatul mawt, bépp bakken bu mos dunda di nga mos dee, kullu man alayha fanin, lépp lu fi nekk dana fi jóg, wa yabqa, mu daal di des, wajhu rabbuka zil jalali wal ikram, sa kanamuk boroom ki nga xamante ni mooy aji màgg di aji tedd. Maam Seydi nii wa aydan, ni ko noonu, uallimukum, maa ngi leen di xamal, anna Seydina imaamallahi, sama baay Seydina Limaam alayhi salaam, kaana nekkoon na, yaxuulu, di wax, ana marsulun, man de ab ndaw la, wa maamurun, di ko nu digal, bi tabliix, si jotal, wa ma balaxtukum, jotalu ma leen nag, ilaa ma amarani rabbi, si li ma Yàlla digal, bihi, ca moom, ilaykum, jëm ci yéen, li taabuduhu, ngeen jaamu Yàlla, waaye nag muxlisiina lahu ibadatukum, te ngeen sellal jaamu gi ngeen koy jaamu moom Yàlla, xaysu kuntum, fu ngeen mën a nekk. Xoolal maam Seydi waxoon na diineel xaalis, wax muxlisiina, wala wax fal yuxlis, ñetti yoon insisté na si ñu sellal jaamu gi ni jaamu Yàlla. Mbokk yi, audio baa ngi bëgg a gudd.
Mais lii tey daf ma ñor, moo tax ma dem ba 20 minutes. Gars yi, maam Seydi alayhi salaam nee na diine ji nan ko sellal, buñ ci rax folklore, buñ ci rax caaxaan, buñ ci rax puukare, waaye buñ ci yar ñàkk teggin. Ñàkk teggin gi am léegi ñépp la metti, ku am xel. Ñàkk teggin, kenn xamul lu xew, kenn ku nekk yaa ngi wanewu, kenn ku nekk yaa ngi organiser say mbir, yaakaar ni yow loolu maanaam moo war a jëmale diine ji kanam. Kon nag Laay Maxtaar, nañu xoolaat sunu bopp. Maam Seydi wax na ñetti yoon nañu sellal jaamu gi ni jaamu Yàlla, ndax loolu mooy tax ñu jariñu. Mais buñ ko deful dañuy sonal sunu bopp. Te mag ñi nee na nañu moytu sonna ndoog way sonna yi, perte ndoog way perte ngay. Kon duñ ko mën a eggale, dañuy jël dernier message u Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam bi mu waxoon ni wa usikum, maa ngi leen di dénk bi dawaami alal huda, nañu sax ci njub, wa taqwallaay ak ragal Yàlla, wa amalal xayri tey jëf lu baax, kullu xiinin, si bépp waxtu, si bépp instant, si bépp jamono. Maam Seydi nag ni hadakumullah, Yàlla na nu Yàlla jubal. Kon amin laay wax, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lu si jub ñu xam ne Yàlla la, bu dëngee ñu xam ne jaam bu matul moo doon wax. Yàlla na Yàlla yokki leeri Baay Abdullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.